Kii sëriñ bi dane ma sëriñ bu ci ñemee na génn ne Modou Lo mooy daan wala Boy Niang mooy daan. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma li xew mooy ni ma koy defee génn teel a joxe victoire bi. Ndax tey sëriñ bi daf ñuy wax kan mooy daan ci ñaari mbër yi, muy diggante Modou Lo ak Boy Niang. Danañ ci andi ay leeral. Mbër mi bu fekkee dañ koy dóor mu rëpp, sëriñ bi danañu ko wax. Bu dee làmb ji nii lay jeexee, borom jaaro bi danañu ko wax. Nee na ma maa dàq seet ci sëriñ si. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma kaay ma wax la làmb ji ni muy demee. Mbokk yi, làmb ji nag mën nañ ne li ci des bëreetul, ñaari mbër yëpp ëpp presse nañ ba pare. Mais dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ak askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi, waxtaanee combat bi, lan mooy verdict bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki MPROD TV.
Ñii di wax ci làmb ji ñëpp, kenn xamu ci kuy daan. Kenn kenn nag laa wax. Ñi jot a génn fii ak ñi génn feneen ak ñi ma gis ñuy wax, kenn ku ci xam kuy daan lu làmb ji mujj amut.
Mais lan moo xew?
Ñëpp dañuy tàndatu.
Am na lu bëgg a wax tey de.
Ñëpp ñëpp laa wax, ñi génn fii ak ñeneen ñëpp dañuy tàndatu, kenn xamu ci kuy daan.
Mais lu bëgg a wax foofu?
Ñi ko ci jot a xam nga xam ne waxaguñ ko. Fii lañ ko xamee.
Yaa leen wax jël bi ni muy demee.
Billaahi wal kitaabi, fii lañ ko xamee.
La ilaha illallah.
Sëñ Cheikh naa loo wax nii?
Ma ne ñi jot a génn fii laa wax. Kenn xamu ci kuy daan diggante Boy Niang ak Modou Lo, kenn xamu ko ci.
Ñi ko ci jot a
Ñi ko ci jot a xam te waxaguñ ko, fii lañ ko xamee laa wax. Loolu kay leer nañ, xanaa nga dégg.
Mais sëñ Cheikh naa, bala ma laa dugal foofu, damay ñëw ak yow ci lenn loo xamante ni toujours da nga ciy bàkku. Dama gis ngay bàkku ci seet. Dafa mel ne da nga jàpp ne seet nawloonte woo ci ak benn sëriñ. Pourquoi nga jàpp ne yaa dàq seet sëriñ si? Foo ko teg?
Lu waay man du metti. Dégg seet.
Waaw.
Mooy wan nit ki fu muy jaar.
Mooy buntu.
Seet moo lay tàllalal wan yoon nga jëm. Seet mooy tax nga xam sa bisu sarax. Seet moo lay wan lan moo la jikk ak lan moo la jigut. Dégg nit bu seetut mbiram pour mu mën a xam couleur bi koy jariñ, bisu sarax xam ak lan moo ko jig lu ko jigut, du mën a yomb. Li tax ma da jëpp ci seet. Man ko ba nit ñi di ko waxtaanee. Mooy man danaa la wax ba wax la sa bisu sarax. Bisu sarax boo ko déggee, bis boo xamante si nii dama naan la bis bii boo koy génne sarax léegi nga doon milliardaire.
Kon am na ñu war a saraxe mercredi wala dimanche wala jeudi.
Looloo sànq nit ñi.
Ah bon?
Déedéet, loolu moo sànq doomu aadama yi.
Sarax dafa am bis.
Bille ak heure.
La ilaha illallah.
Am na ñoo xam ne waruñoo sarax.
Waaw.
Waxtu woo xamante si ni jant baa ngi dàmbe. Comme waxtu wii yor-yor duñ ko sarax. Am na ñoo xam ne seen heure sarax dañoo war a bàyyi ba jant bi so.
Waaw.
Am na ñuy saraxi guddi.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw kay, loo ko seeta koy génne. Li tax ma man ko, muy man koo mën a doon, boo ñëwee, sa tur ak sa turu yaay lay njëkk am, xoolal la.
Dëgg la.
Bu dee dañ laa liggéey day feeñ. Bu dee dañ laa kort day feeñ. Bu dee dañ laa def lu bon ba mënoo am dara day feeñ. Dégg nit ñi dañ lay liggéey, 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 liggéey ba liggéey la ba tëj sa biddiw ba doo amati dara.
Ay nit ñee bon.
Dégg. Billaahi wal kitaabi, bëri na nit ñooy gis fii ñu ngi dox. Seen biddiw ba leen tëj ca kaw.
La ilaha.
Bëri na nit ñoo gis ñu dem ba mënu amoon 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 amoon, ñu xëy ñàkk bañ leen di may sarax, seen biddiw lañ tëj ca kaw. Loolu nag seetuk sëñ Seexuna rek moo ko mën a génn ba nga xam dañ koo tëj, dañ koo tijji.
Dëgg la.
Man ñi ma yor.
Waaw.
Kuy kenn amut fitu fekk seen biddiw ca kaw di ko tëj.
Yow koo ñaanal nit ñemewu koo yàq.
Mu ko ci àddina ma téye sa tànk bii, nit jël saw tur di la yóbbu di la liggéey. Ah, na ko kenn insaan xool kay.
La ilaha illallah.
Moussa Diop ci gone yi la bokk nag, kenn jël turam yóbbu.
Cheikh naa wóor nga sa bopp nag.
Billaahi wal kitaabi, kooku jàmm rek lay am. Xamul waral loolu? Mooy damaa garanti mbiram.
Allahu akbar.
Sëriñ lafee demut ba nit ki buñ koy jëlee turam.
Waaw.
Jéggim ndox di ko liggéey ji, yëgoo ko fi nga toog.
Waaw.
Dese nga man ni ngay def yow.
Kon nit ki nga ñaanal da nga ko war a sécuriser.
Ba kenn du man ci yow dara. Dégg.
Waaw.
Na nit ñi wuti ji ku leen seetal seeni mbir. Des fois nga dégg ñu ne sëriñ ci xamuñ dara. Xamul luy jur loolu.
Waaw.
Yow da ngay ñëw doon nit koo xamante si nii sa mbir lii ko yor.
Kurus.
Ñu war laa tëju, ñaanal la Yàlla ci Yàlla. Xëccal law tur.
Waaw.
Tekki saw tur.
Waaw.
Xëccal law tur, tekki saw tur, xëccal law tur, tekki saw tur.
Waaw.
Ba sa buntu wërsëg bi nga tasax tëjee ko.
La ilaha illallah.
Ñu war laa defal loolu de, ñu ba loolu nag ñëw tegal lay càngaay, ngay sangu di sangu di sangu, mu mel la ndox ki sa kaw.
Kon am na ñoo xamante ni waruñoo sangu, dañ leen a war a kurusal rek.
Billaahi wal kitaab, am na ñoo xam ne buñ leen joxoon 12 000 basmala, 1100 os alal mësara, Umu Muusa bi gën a mag, ñu sangoo ko duñ gis dara. Seen mbir jërul foofu.
Fu mu jaar?
Li tax nga mën a xam seen mbir jaarul foofu, fii nga mën a ñëw mën a xam sa mbir jaarul foofu, muy man dama lay seetal. Bu dee yow nit nga koo xamante si nii sa mbir ci course lay jaare, dama naan la yow course lay taal. Def naa koy nit fii ba tàyyi ñoo xam ne tawoon nañ.
Dëgg la.
Neewoon nañ ne ñoom ñii sëriñ du leen jàpp. Sëriñ amut.
Dëgg la.
Te bi ñëwee ci man xam na ne sëriñ am na. Bi ñëwee ci man xam na ne sëriñ am na.
Waaw.
Dégg seet. Li may ci man nit fekkuma ci.
Dëgg la, dëgg la.
Ki lay wax ba wax la sa poos bi li ci ne ci xaalis.
Waaw.
Ki lay wax ba wan la ki lay liggéey kum doon. Ki lay seetal ba wax la yow mii day couleur bii boo koy sol. Am na ñoo xam ne nii des fois nga gis leen.
Waaw.
Am na nit koo xam ne nii xam nga li muy sol lu ñuul ëpp.
Waaw.
Sa waa ji.
Waaw.
Foo ko fekk lu ñuul lay sol.
Waaw, dëgg la.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Kay couleur am la.
Couleur am la, waaw.
Xam nga ne sa couleur booy xool booy sol sa couleur ku la liggéey du la jàpp.
Ah bon?
Billaahi wal kitaabi.
Mbubu.
Sa couleur mbubb la boo koy sol ku la liggéey du la jàpp. Li waral loolu mooy seeta koy wane. Yàlla daa bind tubaab, bind nit ku ñuul, bind ko gàtt, bind ko xees, bind ko digg doomu, bind ko njool, bind yëpp. Ni mu bindee yooyu nag mu wotee ni la doomu aadama yi wutee. Boo ko xamee da ngay noppalu, ñàkk ko xam da lay sonal.
Dañu gis ñu bëri, surtout suñu mbokk yi nekk diaspora, kayit dañ koy jàmbat, mais gis naa ñu ngi ci jëflante lu wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu bëree bëri am nañu ko te ci sa loxo la ko Yàlla jaaralee. Mais dafa am boo xamante ni daf ma ci gën a marqué. Dafa am ku la woo bëgg kayit, mun la nekkul réew moo xamante ni réew mu jege la. Fan la nekk? Mun la Australie. Australie ku ne xam ne ne GP bu fay dem ak Sénégal amul. Nga ne ko jëlal butéel nga def ci ndox, mu def ci ndox, xëy couleur butéel ba di changé. Loolee ci bëgg naa nga andi ci ay leeral. Yooyu lan la ñaan par distance boobu ngay def?
Xam nga waru woon sax tudd butéel bi changé. Ndax ku ne xam na ne wàllu kayit, kayitu réew mi nga ne kayitu journal gi bu ceeru ndax waaye ne butéel bi mujjee moom waroo ko woon tudd.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Wàllum kayit.
Waaw.
Day loo xamante si nii lu sensible la.
Dëgg la.
Mbaa xam nga leen.
Waaw.
Décembre bii bëri na sëriñ soo xam ne boo duggoon seen kër gi doo leen fa fekk.
Moo tax loolu sëñ bi.
Ñëpp daw nañ.
Lu xew?
Waaw, ah jamono ji mooy weer yu mooy weeru mudu mudi ci lay ñibbisi di. Décembre, janvier. Sëriñ bu man doo génn fi nga ne.
Dëgg la.
Fu man rek doo génn fi nga ne. Woy yi ci ëpp. Ak ñi ci newoon du def naka su dul noonu, ñi ci ëpp génn nañ.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, xam lu waral lool? Ñàkk man li ñuy def. Dégg wàllum kayit, man boo ma wooyee na ma say kayit yi say métier. Maam kayit mooy sama yitte. Dugal naa ba sonn awma.
Waaw.
Dugal naa ko mu yàgg fa loolu mënut a sotti, ba naa la wutal kayitu journal. Wutal butéelu ndox nga teg ko. Ma toog fi ma toog téye sama njalaman gii.
Waaw.
Nga xam ne lu xew moo ko xewal. Lii téye door li may door butéel bay changé. Mbooleem gàllankoor yi ko téye woon mooy sopp butéel bi.
Waaw.
Kayit di sotti fa changé nga mën a am say kayit. Bëri na ñu ñëw ci décembre bii. Bëri na ñu ñëw laa ak ñuy waaj a ñëw. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi su ma wéyee man.
Waaw.
Ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi maa tax.
Alhamdulilah.
Moo tax ñu am ko. Te kon loolu wàllum këyit ni ma koy liggéeyee la nit mënut. Li tax nit mënu ko mooy ñii da naan la wutal nangam, wutal nangam, wutal nangam, li ma ciy def moo ko defee déedéet. Jooni min jooni la maanaam fi nga toog laa koy seere mu jeex.
Billaay billaay.
Kon loolu këyit moom nit fekkuma ci.
Alhamdulilah.
Billaahi wal kitaabi laa këyit journalum réew mi ngay jël.
Waaw.
Jël biteelu ndox teg. Ma def li may def say këyit sotti koo mën a doon loo fa yàgg-yàgg nag.
Waaw.
Loo fa yàgg-yàgg.
Loo fa yàgg-yàgg.
Këyit di ñëw.
Numéro yi affiché mooy numéro téléphone Sëñ Cheikhouna, 509 78 90 mooy numéro boobu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Nopp nga ne ma du weesu ak 3 fan ak lu nit ki dëgër dëgër bopp. Nga ne ma su ma la jàppalee jigéen donte dafa amoon jëkkër sax mën naa bàyyi jëkkëram ñëw topp la. Nga ne ma moo tax du ma noobal ku amul jëkkër, boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Loolu nag mën naa ko dégg waaye du ma ko def.
Boo ko def.
Waaw, tàqale ñaari way denc dama tàqale leen jël kii jox keneen. Loolu sariya bi da koy tere, loolu moom du ma ko def. Li may def xam nga mooy lana.
Waaw.
Nga nopp jigéen. Mu të tikki na bëgguma la. Du ma sëy ak yow te yow nga yéene ko teraanga, yéene ko sëy ak moom ngir ngeen am ak njaboot. Mu të tikki na du ma sëy ak yow. Loolu aw turam daa dugg ci kër gi.
Dëgg la.
Tur yu buy dugg ci kër gi mu yàqu.
La ilaha illallah.
Man sama noom 3 fan lay diire. Loolu ñëpp xam nañu ko.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ ko sama nopp. 3 fan lay diire. Du ëpp du yées.
Dëgg la.
Fu ndaw si mën a neex dana la fa fekk.
3 fan.
Daa xees ak Tubaab laak, lakkkat laak, neexut a jàpp ak loolu lépp waxi ñàkk man la. Gaa yi liñ man leen la tëgg xawaatim, turu ndaw si ci suuf, turu ko góor ki ci suuf. Loolu du nopp dégg. Loolu du nopp de. Xam nga lan mooy nopp? Yooyu pël yi lay jël.
Waaw. Waaye ndeysaan.
Fas. Xas. Xànc. Ndaw si ñëw.
Allahu akbar.
Diglu li ma la wax, fas.
Waaw.
Xànc.
Xànc.
Fas ak xànc lay jël.
Waaw.
Loolu pël yi laa wax.
Waaw.
Nopp gi, ndaw si ñëw.
Ndaw si ñëw.
Li waral loolu mooy jigéen ñi dañoo war a sëy.
Waaw. Wallaay.
Te góor day gis jigéen bëgg ko lool, jël alalam di ko jox, sonn ca lool, mu jaral ko lu nekk. Mu bëgg koo takk mu tëj ci.
Dëgg la.
Ku nu worit yoru jigéen def ci moom lu ne, mu xëy suba woon la taaru ñu ko gis keneen bëgg ko.
Waaw.
Ñëwal fii.
Dëgg la.
Bu Yàlla dogalee nga ñëw fii, ma am turam man. Ma am turam. Ndaw si la toppaat ni ma la du toppee borom.
Ñu gis ne da ngay defal nit ñi jaaro, mais doo faral di takk jaaro lu bëree bëree bëri. Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, jaaro sa adresse la. Gis naa nag jaaro ñu bëri des fois di ci waxee nu nekk, mais jaaro tamit am nga ci ak jagle ba ñu tuddee la ko muy borom jaaro bi.
Xam nga man waxtu may génn internet di waxtaan du ma takk jaaro. Yi ci ëpp. Man jiiri kii dégg. Juróom-ñaari fan a am, bis yi 7 jours la. Bis bu ne am naa jaaro bu ma war a takk. Waaye waxtu bu may génn nii nit ñi di ma séen, du ma takk jaaro. Laaj ma lu tax.
La moo tax?
Da nga fee fekkoon jaaro boo xam ne nii da ngaa génn ñu piraté ko. Te nit ñi ci image la ñu xoolee ban couleur jaaro la.
Dëgg la.
Te ñi ngi ciy nax dafa bëri. Bii la borom jaaro bi takk, ñi ngi ciy nax dafa bëri. Moo tax bu may génn du ma takk jaaro.
Dëgg la.
Bis bu ne, samedi am naa jaaro bu may takk, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, bu ci ne am na jaaro boppam.
Allahu akbar. Waaw.
Ñàkk gi wàññeeku na de.
Ah.
Waaw waaw. Ci ñi ma xam bokk.
Lan moo ko wàññi?
Jaaro bi. Dégg damay liggéey jaaro fayrus boo xam ne température jaaro bi ak doole jaaro ji jégg na dayo, jégg dayo goo xamante si nii mënu ma la ko nettali.
Dëgg la.
Muy yow mi nga xam ne da ngaa ñàkk ba mënoo am dara. Yow mi ni yàq ba yàq sa loxo. Dégg gars yi dana yàq ba yàq sa loxo. Loxo dañ koy yàq ba dara du ci mën a tege. Léegi nag yow mi nga xam ne loolu day si yitte, boo ñëwee jaaro bi ma lay jox fayrus la tudd. Damay nandal jaaro bi ci biir.
Waaw.
Soo ko takkee 2 fan la jaaro bi diidee.
Waaw.
Da nga nangoon ndijoor ak càmmoñ bi dafa ne jënde lay yox.
Allahu akbar.
Dégg da nga ubbeeku. Da nga am bayra. Da nga am xaalis. Koñ boo ne da nga ko téye. Nguuru mujj yi dana sàppi.
Laa ilaaha illa.
Billaahi wal kitaabi laa wax, ak ñàkk dañ na ci ñi ma xam. Mu jaare ci jaaro bi.
Lay jaaro bi.
Te dégg ak ñàkk boñ ci waaju baax.
Day des këram xolam du jaax.
Daa ceebu tey muy añalaax lii jaaxal na waa xorom bi, kon ñàkk baaxut.
Wallaay ñàkk baaxut.
Bi lay ñàkk baaxut.
Wallaay ndeysaan.
Ndéem ñàkk baaxut nag. Te Yàlla dimbali ma ma am ci solution ñàkk, moo tax ma créé jaaro bi.
Dëgg la.
Yow mi ne ak foo mën a ne. Réew yaak foo mën a ne, dëkk ba te ticc ci yow. Foo songu ñu du foofa. Nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñuy tuumaal. Diw daa def ay sacrifice mu war a xaalis bi ñëw, déedéet.
Dëgg la.
Xanaa moo diw yaa ngi koy giñ sacrifice te fekk jaaro borom jaaro bi la takk.
Ah bon?
Waaw waaw.
Te jaaro bi amul benn sacrifice.
Ku ci àddina man saab jaaro sëñ bi boo ko takkee da nga dégg tuuma de.
La ilaha illallah.
Man saab jaaro boo ko takkee da nga dégg tuuma. Dara la tuumaal lu ne waaye acceptel xaalis bi ñëw la nag.
Waaw. Da ngay nangoo ndeyjoor ak càmmoñ.
Waaw kay. Ndeyjoor ak càmmoñ, xaalis ak coow ak yépp ci la nag. Xaalis moom sëñ bi.
Waaw.
Ku naan la du ànd ak coow koo xamul xaalis. Xaalis ak coow ñoo bokk génn kër guñ dëkk. Bu ñu génn ñooy génnandoo, bu ñuy dugg ñooy duggandoo.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Dama koy teel a wax man, boo ñëwee fii di bëgg jaar bi dama naan la moo coow bee ànd.
Day la mam de moom.
Waaw waaw, danaan la mam waaye da nga am xaalis de. Yaar yi moom.
Am ngay am solo.
Coowul kese nag moo baax, waaye coowul ànd ak xaalis am na solo.
Mais est-ce que coow loolu mën na ànd ak kaaraange goo xam kenn du mën ci yow dara?
Ci laa jëm. Xam nga jox nit lu koy may xaalis ba noppi te jox ko lu koy téel baaxut di. Am na ñuy am xaalis dégg. Barke borom Tuubaa Mbàkke am na ñoo xam ne journée 100 000 la ñu am.
Waaw.
Waaye ba dañoo génn ba ñu dugg seen kër 100 000 la dem.
Dëgg la.
Loolu jàngoro la.
Dëgg la.
Léegi nag yow mi nga xam ne loolu day si yitte. Muy ngay am tamit dem fu mu toll. Soo ñëwee jaaro bi ñu lay jox dafa am lu muy àndal. Saafara soo xam na nga koy diw sa loxo nii.
Waaw.
Billaahi wal kitaab loo yor dana toog. Borom xaalis yi loolu rek leen def borom xaalis di. Loolu képp la. Fi mu ne milliardaires yi loolu deng la.
Dëgg la.
Booy am journée 100 000 francs.
Waaw.
Journée 100 000 francs yi ngay am 50 000 nga di ko denc bërëm 2 at doo am xaalis.
Ah
Li képp la di leen di. Léegi nag yow fexe ba mën a am loolu xaalis bi nga koy mën a def loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Waaye 100 000 yoo am ci bis bi 100 000 yi demaat. Musiba la.
Jaaro bi ma lay jox dana la ubbi. Dana la may bayra. Dana la may xaalis ba noppi dana la aar boole ci ñetteel ba it dana téye sa alal ba du yàqu.
Ñu ñëw ci combat Boy Niang ak Modou Lo. Làmb la joo xamante ni sëriñ si ñu ngi ci waxee nu ne ban taxawaay nga ci am en tant que borom xam-xam?
Dégg. Làmb ji altine la. Lundi.
Le 1er janvier 2024.
Bu gaa yi juum. Waqat yii nañu noppi. Maa xam kiy daan, maa xam ni muy daanee, maa xam fi ndab li jëm, te du ma la ko wax tey.
Ah déet, loolu sëñ Seexuna la moo xew, ñun lii moo ñu fi andi woon di.
Waaw kay.
Xam Xam ki daan lu xew.
du ma la ko wax tey. Laaj ma lu tax du ma la ko wax tey.
Lu tax doo ma ko wax tey?
Kay problème bi am.
Waaw.
Mooy gis nga làmb.
Waaw.
Bu desee 5 fan, 4 fan, ku lay wax kuy daan xamut làmb.
Lu xew?
Waaye gis nga bu samdee. Seetu bi lay teg.
Waaw.
Seetu bi.
Waaw.
Def li may def rëdd seetu bi ma tegal la làmb ji nga seetaan. Gis fi làmb ji am.
Allahu akbar. Suite bi.
Billaahi wal kitaabi. Dégg bu gaa yi dingat. Bu nu dingat. Dama ne la samedi boo ñëwee ma wax la kii daan ni muy daanee fa ndam la jëm.
Ñun yàgg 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 am na solo, samedi moom soreetul.
Mag ñi nag daa nañ wax ne looy bañ ma agsi bu ko jàppal bis.
Dëgg la.
Samedi ngir ñëw ma wax leen kii daan.
Leer na.
Koo fi dégg nag mu ne la diw làmb ji nii lay amee tandatu la. Lim lay wax xamu ci dara. Bo ki la ko mën a wax wax bu leer mooy sama jëmm ji. Du nit ñi gëj nañ maa gis.
Dëgg la, waaw.
Liggéey ak coow daa mënta ànd rek. Liggéey ak ne ci fii di wax rek daa mënta ànd. Man damay liggéey, loolu sans problème.
Teg naa la laaj ci fay wax. Coowal 2023 bokk na ci politique. Coowal 2022 bokk na ci politique. Waaye coowal 2021 bokk na ci politique. Ki ñu gën a mbamb gën koo coow bokk na ci Sonko, ba ay nit sax jot nañ cee ñàkk seen bakkan ci diggante force de l'ordre yi ak xale yi. Ndax 2024 bi ñu jëm, bu ñu bañee coow loolu am, yan xeetu sarax nga gis yoo am bu ñu ko defee wala état def ko wala opposition bi dina jural réew mi jàmm? Parce que jàmm tamit moom la ñuy ñaan.
Macky Sall daal Yàlla wàccoon ak moom 12 at ci nguur. Booy romb kenn du jàll. Avion booy dugg yow rek yaa fi dugg wala ñi ngay àndal. Nga mën a joxe ordre. Mën a joxe décret ñu def ko léegi. Adduna bépp di la diglu. Bunt kër boo fëgg. Dogal boo joxee ñu def ko ci ñooña. Loolu lay pouvoir. Yàlla tibb ci nguuram jox la. Macky Yàlla wàccoon ak yow. Lenn rek nga ñu deseel. Sall. Organiser ñu élection bàyyi sunu waa ji mu dem rek.
Seen waaja.
Sonko. Loolu képp lañ koy ñaan.
Est-ce que loi may na?
Ñaan rek la ñaan, ndax lépp ci ñaan rek lañ mën ñaan. Ñaan ko moom. Loolu képp la. Du fayantoo de.
Waaw.
Loolu képp lañ koy ñaan, ñaanuñ ko leneen.
Leer na.
Wasalaam.
Seex bi, bala maa tëj, xëccoo bëgg naa ñu ñëw ci xëccoo, xëccoo suuf, xëccoo place, xëccoo ay bien, xëccoo dafa yaatu. Yan gàllaaj ñoo gën a baax ci xëccoo? Dégg naa am na béjjën yoo xamante ni foo ko suul sab noonu bu fa nekk day dem bala.
Waaw, béjjën boobu nag, première béjjën bi morceau bu xonq lañ koy ëwee. Deuxième béjjën bi morceau bu ñuul lañ koy ëwee. Beneen béjjën bi morceau bu blanc. Foo ko suul, xëccoo bu fa mënti am na nga ko gañe.
Alhamdulilah.
Léegi nag ndomba googu bu dee yow sa jëm, xam nga xëccoo nit danay xëccoo suuf wala alal. Wala nit ki des fois nit di xëccoo poste.
Waaw.
Ñu fal ko directeur wala ñu fal ko dara. Loolu ndomba lay doon. Xam nga béjjënu bëy da ci am yu ndaw yoo xam ne mën koo def ndomba. Ndomba gi ñu jël ñetti yëpp aw ko ci.
Waaw.
Yaay gañe.
Alhamdulilah.
Xam naa sax ñii di wut réew mi ak yi ci kanam danañ ko jéem a sàkku seeg yooyu. Waaye ku ko takk yaay gañe. Béjjën boobu moom doo ko def ci suuf te gañeewoo ko. Doo ko ci société te gañewoo ko. Doo ko def ci xeex te gañewoo ko. Doo ko def ci état, maanaam doo ko def ci tribunal te gañewoo ko. Wasalaam.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askanu MPROD.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ba samedi.
Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaara bi jox na ñëpp rendez-vous samedi. Dégg ngeen waxtaan wi mu waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu am solo, nekkoon waxtaan wu am njariñ. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.